Gis naa ci ay réaction yu bëri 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 bëri. D'abord, balaa nga ñëw ci marche bi, caddo bi, nooy jàngatee coow li am démb ci ñi nga xamante ni daal moom mooy des détenus politiques?
Waaw, coow li de, li ma ko jàngate mooy damay njëkk a wax ne damaa dégg ñu naan ñi warul wax suñu tur wala nangam nangam, ma dégg sax baatu
force spéciale.
Du détenu politique ak wala doon na ko wala doon na ko, te alors que dama jàpp ne kenn ku nekk ci ñoom, ñoom ñoo ko bokk, ñoom ñëpp ay détenu lañu woon. Seen position moo tax ñu téye leen, wala bu dul loolu it seen position tax na ñu diisal jàppin wa. Kon kenn kum ci mën a doon, yow boo jàppee ne yow doo manifester wala xalaatoo, mais toogal, amoo pour di dem ci foo xam ne dañ fay defee conférence de presse fu tëju, nekk lieu boo xam ne privé, foo xam ne dafa tëju ak yooyu, nga dem ne da ngay tas mbir mi wala doo wax suñu tur. Man problème maanaam réewande googu daal laa xamut fu ko nit mën a jékki-jékki teg ko fa, parce que loolu noonu rek laa ko mën a jàppee indiscipline totale. Muy sëñ boobu Seck, avec respect bu ma ko mën a ameel yépp, ñàkk yar laa ko gisee, ñàkk war ma jaay yëfu doole, parce que lu nekk mënoon na fa xew. Maanaam yow xaj na li nga wax ne waroo wax suñ tur mooy la kii ci bokk kay sañ na cee wax. Yow boo jàppee ne yow sañoo manifester, bëggoo manifester wala bëggoo def nangam ak nangam, keneen ki moom ñoom ñu toog ba mu yàgg ñu jàpp ne lii am nañ initiative. Beneen ba ma dégg ci kaawu am nañu ci nekk du ñuy détenu, te loolu ña fa nekk ñëpp ay détenu politique lañ, te gisuma ku leen gën a crédible ci wax ci mbir mi. Su may wax Ousmane Sarr, xam nga Sénégal dafa am ñii: Ousmane Sarr moom moo doomu dëkk bi, Guy Marius Sagna, Ibrahima Sall Asret, Pape Ndiaye, Ouleye Mané. Ñii gisuma ku leen gën a légitime wax ci waxu détenu. Waxuma détenu politique wala nangam, waaye waxu détenu. Nga dem fekk ndaje moo fekk Ousmane Sarr fekk fa kee, nga ñëw ne ko ñii ngi wax seen tur wala boog mbir mi, surtout sax nga bëgg koo jël, bëgg ko jëf ci jàpp ne wala dafa am lu xew, ñoo njëkkoon a wax. Yow njëkkoon ngaa wax ba bàyyi ay nit jël initiative dem lu ñu wax marche pour suñu ay martyr, parce que tamit ñoom ku la ko fi wax muy ñii ñëpp, amul ku ci toogul woon ne wala dossier yi dañ cee war a jublu wala nangam nangam. Boo amee information que da nga cee jublu, ñu ngi ci, mais keneen même mën naa am information comme yow, jàpp ne loolu doyu ko. Faaw ñu bàyyi nit ñi ñu war a wax seen xalaat ci réew mi. Problème tamit nekk détenu politique it, wax dëgg Yàlla am fii réew mi ñëpp ñoom kay xanaa isolement lañ leen wax, waaye réew mi yëpp maanaam daanaka ñoo doon dundandoo li ñuy dund. Dafa am benn xeetu égoïste bu ci nekk, muy nga bëgg a jël làqatoo problème mu détenu politique ci ne war na laa mën a taxaw kii mooy rek du mouvement, benn affaire la boo xam ne ñëpp ay victimes yi Macky Sall lañ, Sénégal gi yëpp. Man maa ngi ciy nettali benn anecdote. Xam nga fan yële Fallou Diagne mi ngi naan ma yow bu ñu daan génn kenn gisul la. Tontu ma parce que man lii laa def ci xeex bi wala lii laa def nangam nangam, jarut di ko waxal nit ñi, comprendre nañ, xam nañ kenn ku nekk yow lan nga doon def. Am na benn jamono sax yaakaar naa nekk ci bitti sax gënoon a nekk risque que dem nekk ci biir kaso bi. Mais waa ji ma taxaw di ma wax loolu muy Fàllu, dafa jékki-jékki ne ma bi la Assane Diouf naree ñuus maa taxaw di la àtte. Xam nga kon confirmé ne kon maa ngi fa woon, ndax fan la ma Assane Diouf, fan la jàpp ne fa la ma Assane Diouf naree woon a ñuuse, mooy ca manifestation bi. Foofu am lu fa xew loo xam ne sax lii moo koy indiwaat, mooy bi ñuy dox booba mama Ami Dia moo nekkoon, mi ngi woon ci kaso bi. Ñun ñu jóg di manifester, boobu dañu ko may à partir place de l'Obélisque la yaakaar naa lañ doon jógee ba rue 25. Boobu amoon na ay handicapé ci ñun, ci ñi doon dox, maanaam ñi doon ñaxtu quoi, marche bi. Man kenn maa ko ci doon puus, dama xamul ndax Awa Seck la wala keneen ku ko niru, comprendre ma quoi. Mais kenn ci handicapé yi maa ko doon puus. Ni ma koy poussé sonn naa torop, mar naan, te man boo xoolee bu ma maree foo ma gis maa ngeeg damay jegeeg ndox. Ma seen benn waay mu yore ay bouteille d'eau sewo yi la de. Ma ñëw ne ko sëñ bi may ma mu ne ma taxaw koo jóg, wax ju gàtt. Bon, ma toog dem kalu ne ba affaire yi xaw a dem ay 6 10 minutes, ñëwaat ne ko grand da ngaa mbokk ci gaay yi, xam naa pour mu fàtte ne man la wala nangam nangam. Mu ne ma waaw, mère Ami Dia. Ma ne ko grand, mu ne waaw. Ma ne ko man est-ce que xam nga ñi fii dajale ñëpp aw ma ci mbokk. Man bokk sama famille, man képp maa ci Yëngu ci njëng, man maay tuur mi, maanaam bon, maa ci gën a yëngatu bokk suñ famille. Daanaka ko foo fekk ay duñ ñu ci bari duñ wax, daanaka yaaram lañ. Ma ne ko sama famille, man aw ma famille, maanaam aw ma mbokk ci ñi jàpp. Mu ne ah, ça veut dire, ma ne ko yow maa ngi la ñëw ñaan ndox léegi 100 francs, ndox 100 francs nga bañ. Ma ne ko est-ce que xam nga su ma daanu woon fii, ñu xam ne ndoxama tax a daanu, yow yoon mën na laa toppee li ñuy wax non assistance en personne qui est en danger. Ba pare yow nga am ci mbokk, man aw ma ci mbokk, may ñëw di dox pour sa mbokk, maa ngi lay ñaan. Boobu nag ci la Assane Diouf dugg, moom ndoxam su ko neexee nanga. Ma ne ko yow grand, yow ku ma bett nga, ndeke yow li ngay wax yëpp du dëgg ci yow, ndeke yow tappalekat nga. Waaw, ma ne ko kon ndeke yow tappalekat nga, yow li ngay wax ne moom ngay défendre ci valeur, ay liberté, ay nangam nangam, lu mel ni am nga taxaw di parparloo. Ma ne ko kon yow doo dara. Ci la mer dagg saaga. Ma ne ko am benn problème, man nga saaga, waaye boo ma jegee moom yaakaar naa ne doo ko defati. Looy jaay du da ngay xiiru. Mu ne am ne ko ñëwal. Ci la fàllu ak ñeneen àtte mu jeex. Mais foofu li nga fay gis mooy xoola état d'esprit boobu, ay nit a ngi ñëw di la dox ñaxtu pour yow. Biñ leen jàppee fii, nit ñi saa su nekk ñi ngi génn di mars. Même bu doon démb dafa am, maanaam démb bu ñu fa fekkoon Daouda Wali bu ñëw di leen jàppale, ñoom daal dañ naan ko waroo wax, wala benn jumboori bu fa ne. Pourtant jumboori ci plateau yi la daan nekk di wax ba xotti ko pour ñoom, keneen ak keneen di wax ba teppeeku pour ñoom. Waaw, léegi Waaw.
lu da nga koy politiser. Bëgguñu ko
politiser pour lan? Politiser lan? Yow dossier bi, ay dossier bi politique a tax di dossier bi ay nit a bokk ci parti ne leader politique sangam la ñu àndal, ñu di leen jàpp. Am na ñoo xam ne jàpp nañ leen, bokkuñ sax Pastef. Ci ñu jàpp am na ñoo xam ne ay APRiste lañu woon, mais bi ñu leen jàppee, bu ñu duggee ba ci biir gis injustice boobu, ci lañ mujj sax nekk waa Pastef. Moom moomu damaa jàpp ne moom moo koy politiquer, parce que bu la nit déranger ba nga jàpp ne xam nga gii ak loo ko mën a waxal, que mu politiquer wala mu bañ a politiquer wala nangam, nit ñi xam nañ ko ci xeex xal Sénégal. Bu ñu d'accordut ak moom, dañuy taxaw ne d'accordu ñoo moom. Man toog naa ba tàyyi taxaw foo xam ne d'accordu ma fa ak kii, mais démb lañ fa def, maanaam lu ko jar weer seen bopp jaay fa reewande. Bu dee ñi nga xam ne dañoo feebar ci ñoom, ñu war leen a faj, loolu responsabilité may mun a jéey la. Pour man moo irresponsable, parce que problème bu ñu xasee ba voté budget, ñu ne sàngam farata, loolu da nga ko waroon def farata. Waru woon a am kenn kuy génn wala nga naan dañuy jox ñii di bàyyi ñi war a recenser ñëpp, boo leen di jox joxandoo ñëpp ñu pare ci nga solo ci loolu com maanaam.
Plateau nga baal ma rek.
Non, xaaral, maanaam so yorin wu bon, gérer bu bon. Pour man may mun a jéey amul capacité. Ndegam lii nga xam ne moo gën a yomb. Ñu ne la ay détenus politique temps lañ. Ñu ne la 2000 lañ wala nangam nangam, séddale nañ la nangam, ki ci gaañu lii la war a am, ki ci faatu lii la war a am. Xool nga ñaata bakkan ñoo ci gaañu, ñu ne 80 et quelques kii, ku nekk kooku seen famille 10 millions lay am. Xam nañ ko, 5 milliards la wala 1 milliard la wala nangam wala li nga jot. Xam nga ko. Su fekkee ne da ngay dem ba kii ko totaleel ñi ci des ñëpp, ngay woo ñëpp recensé leen, parce que kenn ku nekk am nga këyit wu lay wane ni génn nga wala nangam. Boo ñëwee bu ma ko présenté, jeex na, amut parti pris, amut lii ak laa, ñu réglé ko. Loolu benn weer, benn weer defoon loolu. Bu may mën a jëy mënut a def loolu rek, kon yeneen situation yi Sénégal di dund du ci mën tus. Man moo tax moom foofu damay wax ne maanaam incompétent total laa ko jox foofu, parce que lii loolu la. Beneen bi, man Mame Diarra bu gëy, man ñëw naa jël tànkam ne ko mu neex la wala mu naqari la, yaa 4 mois. Man damay daaw da man magum xamoon naa ko, duma ko def, dama naan la waxoon naa la ko. Mame Diarra Gueye, dama gis ab tànkam mbir mi wunni, te nitu Pastef nag bokk nañ ci ñi gars yi dañu ay bañkat lañ. Suñ demee ba wax rek da ngay gis ne ëpp na. Maam Jaara bi ma naan ko kaay, mu ne ah, ma ne ko sa tànk bi mu neex la wala mu naqari la, mu nga bëgg ko ak nga bañ ko, danaa ko génne. Lii xam nga kañ la woon? Lii su ma juumut kii la woon. Bi nga xam ne moo ci voilà. Man ceddo bi ñeneen ak ñeneen ñu ko mënoon a def, kooku dafa mujj faatu, ñu teg ko ci Facebook daal di ne finalement faatu na, Yàlla nii la. Beneen doomu Sénégal bi gën a bon sax, nekk criminel sax, dañoo war a taxaw, parce que affaire yi côté humanisme la ñuy xool, faj ko ba pare. Maanaam nit ki nga xam ne sax dafa ñëwoon sa kër di ko toj wala muy def lu bon sax, dañ ko war a taxaw faj ko ni ñu ko war a faje ba noppi, doo ko xoolaat feneen fu ñu koy yóbbu.
Sakkaan ak koo xam ne nit ñi xam ko ci jom, xam ko ci fulla, xam ko ci fayda wala nangam naa. Bu bañoon dama koy yeew wane ko, parce que lii man yu mel ni du ma ko seetaan. Lii daal laa waxoon ne man naa koy wax du dëgg. Parce que tànk bi dafa metti, voilà, mi ngi nii. Lu dëgg bëgguma cee nekk. Kon lii maa koy wax ñeneen ak ñeneen ñu ko mënoon a def ay mel ni yow yaa war a fexe fayda wala nangam naa. Bu bañoon dama koy yeew wane ko.
Ok.
Maanaam tànk bi dafa wunni tellement ba doo ko bëgg a.
Le cas de
Voilà.
Lii dafa ëpp. Bu leen nëg ba yaraanga topp leen ci soxlawu ko, wax na ba sonn maa lànk.
Oui, non, leer na, leer na, leer na, leer na.
Voilà.
Pour le cas de Mame Ndiaye, mais dama Loolu c'est important ça.
Voilà. Voilà.
Dama gis benn démb ci benn plateau télé ñu ciy waxtaan ma dëkkal leen.
Voilà sur les images.
Attendez, ñun ay pistolet. Ça c'est des vautours. Lii la muy vautour, xam nga moo du wolof Njaay di woowe vautour. Forcé au mandat de plus. Alassane Ouattara yee sànq ay à son quatrième mandat. Deux mandats la def, bindi ko ci livre am dem. Ñoom ñoo forcé nit ñi waxu troisième mandat. Waa ji à la dernière minute dafa dem bàyyi leen seen kii, nekkuloon mandat. Kon quel yan martyr la mooy martyr? Donc est-ce que jotul ñu dem ci école yi jàngalaat xale yi lan mooy martyr? Fii amul nitu martyr ba ñuy jël xaalis réew mi di ko séddale ay nit, ba ñuy daje ci ay kuréel di xeex di génne di pistolet. Tey dégg naa pistolet la ñu génne fale Parcelles Assainies ci mairie ba.
Ki wax
Yan martyr? Ce qu'on doit dire aux Sénégalais, c'est que ñii taxaw di leen naan ñii ñu rey ci ñoom lañu bokk.
Si on pouvait avoir les images également, ce serait bien.
Yaa ngi dëgg, loolu du dëgg. Bari na ñu dee dañoo liggéey woon. Am na benn gendarme bu jóge woon xaw ma côté yoo xam di wàcc ci manifestation yi, dajak foule bi, ñu confondre ko avec un homme de tenue, jàpp dóor ko ba mu dee. Ñooñu dañoo mën, dañu leen mën a boole vigile, un vigile la woon. Ñooñu dañu leen mën a boole ci waa Pastef. Ñu fekk ci Auchan, xaw ma ban Auchan, ñu fekk fa ñaari corps. Ñooñu dañoo bokk ci marché yi. Police waa Pastef la. Policiers yi doon manifester, ay booy jàpp leen, dóor leen ba rey leen. Ñooñu ci martyr yi lañ bokk. Ci ñoom ni ñuy woowee martyr. Fii y a des gens qui vaquent librement ci seen occupation, jóge ci seen liggéey wala daan seeti seen mbokk, dajeek musiba ci manifestation, ñu ñàkk ci seen bakkan. Am na fii les âmes des 86 personnes tuées. Ñoo ko wax de, man gëwuma 86 personnes. Ça va leur poursuivre jusqu'à la profondeur de leur lit. Loolu mooy dëgg.
Yow xanaa du am na boy nii ngay ñuy sonale waale yi.
ak seen Communication boobu ñuy def ay suñuy martyr. Yan martyr? Yan martyr? Ban collectif des martyrs pour la xaw ma lan la justice des martyrs? Ban martyr? Ban martyr moo fi am? Ay samba boy yi doon kase ay boutique jàmbur di ko taal, loolu martyr la. Nga fekk BRT bu taxaw nga koy taal, loolu martyr du ci combat martyr
Ok, donc moom dafa woon ñëw muy Cheikh Tidiane Kandé bu D-Média Sen TV Grande Gueule, mu naan ni li ñuy woowee martyr.
Kii Ameth Ndoye la wala Kandé?
Non, Kandé. Mu ne ñi ñuy woowee martyr Tey nekkuñu ay martyr, ndax dafa il a même peu utilisé les mots ay samba boy yu doon taal ci BRT bi et cetera, dugg ci Auchan jàmbur di ko taal.
Kuy Kandé moom?
Tey ji ñooñu mérité wuñ sax defal marche ba leen jox suñu xaalisu réew.
Waaw, léegi man Cheikh Wade.
Oui.
Da ko gis mu dugg ci Auchan taal. Dafa gis kum gis mu Auchan taal wala nangam nangam. Man xam nga lu may ñaan ci ñi nga xam ne tey dañ ci deele, nañ porter plainte kii, mu wax leen seen ban bokk moo demoon di sàcc di taal bañ rey ko. Est-ce que comprendre nga li may wax? Su fekkee ne dafa amoon seen bokk ci, bu fekkee Cheikh Wade da doon sàcc wala keneen di sàcc wala keneen wala keneen, ñu bett ko muy sàcc, ñu rey ko, su boobaa mu ne ñii ay samba boy lañ, mu traité leen ko.
Mu ne ñoom maytuwoon daal jox leen xaalisu réew mi.
Waaw, léegi man foofu laay waxee. Xam nga gis naa benn élément de langage boo xam ne keroog Fallou wax na ko. Comme seen genre yi du ay wax de, dafa am luñ ciy am ñoom tax ñuy wax lii, luñ ciy gañe ñoom ci seen wax ji, ay chronomenteur. Waaw, non, dinaa ñëw. Fallou dane keroog moom wan nañ ko vidéo buy wane ne François Mancabou da doon mbëkk miir bi, da doon manifester ba mbëkk miir bi pendant 13 minutes. Man ma am sensu keneen ku bokk ñoo lànk taxaw wax ko. Ma ne ko est-ce que yaa ko gis? Doy nga ma Waaye du ku la doy doy ma. Muy Mourtala Seck. Mu ne ma du moom moo ko gis, waaye booy sàngam gis na ko. Fi ñuy waxee ndekete am na koo xam ne procureur la ci procureur yi Macky Sall mujj nommé, ñoo toog jotaay boobu jour boobu. Man sax ci laa def exprès. Procureur bi mi ngi tox benn cigarette bu ñuy wax Vogue. Maa ko ci ñaan benn tox ko pour garder preuve, pour bu ëllëgee suñ ni ko waxee ka la nga ba ma la kiyee yaa ma jox cigarette, maa ko tux pour exprès, man maa ko def. Cigarette bu cher boo xam ne paquet bi mi ngi jar 3000, chaque baguette c'est 150 francs. Kon xam naa li may bi may booy daan naa ko tux di ko fowentoo, moo tax ma xàmme ko. Ñu toog, procureur bi ci boppam, parce que bi ma téye ñu dem ba mu yàgg waxtaan wi de poursuivre, mu talaa dellu ko waxati. Ma ne ko vidéo boobu bëgg naa ngeen génne ko, parce que li ngay wax ni, ma ne ko comme gisoo ko moom amatuma lu ma ciy wax. Procureur bi ci boppam ne ma maa ngi ak vidéo bi nii, commencé di lëx-lëx yi. Foofu sax laa ëppale. Ma ne ko na nga fexe bu fi génne IA rek, mu mel ni ku tàggoog sagoom, nit di rës, jékki-jékki xosi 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 ba mu yàgg mu ne dinaa la ko, dama ko bàyyi sama disque dur, dinaa la ko yónneel nangam. May avertir waa ñoo lànk yooyu ñu jox élément de langage bañ wax loolu. Fallou Diagne moom déjà dugal na boppam ba pare. Vidéo boobu maa ngi koy wax procureur de la République Ibrahima Ndoye. Fallou Diagne moom affirmé na gis na vidéo bi dañoo lànk. Moom déjà nañ ko woo mu wax ñu ba ban vidéo la gis wala nangam nangam. Man moom ku ma laaj procureur boobu naa la ko wax, ndax mooy ci ñi Macky Sall mujj fal en tout cas. Loolu buñ ko amee mooy li waa ji wax, waaye kii it jël ay nit yu faatu, man ay martyr laa leen jàppee, sañ naa ko wax parce que crime nekku ci, mais accuser nit ne nu mu leen accuser da ay nangam, nee na xaw ma lan chiffre bi gars yi am, ANSD dañu am chiffre, Amnesty ak ñooñu am chiffre. Voilà, loolu bu fekkee ne moom taxaw na ci, parce que ça ne veut pas dire que da ngay nekk benn chroniqueur rek bëgg a transmettre benn chronomenteur taxaw di wax loo xam ne dara du la ci fekk. Gis nga réewande gi nekk ci dëkk bi, ñun bi ñuy wax dañ ko doon assumer te ñu ngi ko doon teg fu tegu, parce que liñ doon gis dañ koy documenter, taxaw di ci wax. Lii mu wax na ci procureur autosaisir si. Waaw, non, man awma problème mu alerte, maa koy joxe kay, parce que lii mu wax tey, bu fekkee ne ñooñu ay délinquants la ñu woon, dañoo demoon di taal bañ toj la, ñu ngi gis ñun liñ gis, ku yor drapeau lañ gis ñu tiire ko, ki ñu gis Baba Kaana lañ gis, gisuñ ko ci biir Auchan. Nee na xaw ma lan ñaari néew yu ñu génnee ci Auchan, loolu day fen, amul benn Auchan boo xam ne génnee nañ fa ñu naan la ay ñaari néew ak wala nangam nangam. Spéculer di wax, jëloon nañ seen benn bis imaginaire taxaw wax ko fii. Man ba ko Antoine di wax laa leen wax ne fu bis di tàkke, population bi ñoo war a alerter. Suñu alerter population bi, lu mu dee dee dee, gis nga vidéo nervi yi, ay nit a yor seeni film di amul benn image buñ la ci mën a wan. Xanaa moment bi police di ñëw, micro police, caméra police wala nangam nangam. Waa police daal léegi ñoom ay jeune reporter lañ comme yéen. Yéen danaa ci ñëw, yaa Ouzin, gis naa leen, saytaane rek ngeen def. Ñaari boy yi, boy yu garaaw lañ. Yaa ngi dégg, maanaam léegi police léegi dafa am ay jeune reporter am. Ñu wan ci benn paa buy def mise en scène, xaw ma Babacar laa, xaw ma paa bu ñeme Yàlla. Nee na bi gars yi biis bi tàkkee, dañoo dem ba nit ñi kii ba daggatoo. Nee na bi sapeur ñëw moom lañ àbb ratu di ratu nit ñi di dajale. Déggoo kii boobu? Non, boobu non, waaju mën a fen joo xam ne ñu waxati ñu ne ñu chauffeur ba ak receveur ba bu kii waxee lii, ñëwaat ñu laajaat ko feneen muy wax. Mais beneen bi ma gën a dee mooy médecin bi ñu fekk Dalal Jàmm, xaw ma ci ban hôpital. Médecin bi ne waaw, andi woon nañ fii, mooy paa bi am 67 ans xaw ma. Teñ ne daa plongé, daa kii ci kii bi wadd daanu. Kooku la médecin ba ne andi nañ ko, mais dañ ko xool après garder ko en observation nii tuuti rek, bàyyi ko mu ñibbi këram. Mag mu tëccu def noonu ci lakk ci lu mel noonu. Kooku daal nga ñëw ci bis bi mu ñëwee noonu, après nga bàyyi ko mu dem këram. Pour man indi nañu ay éléments te bis boobu lu ñu war a régler, lu ñu war a ubbi enquête la. Manifestation bi, voilà, man Yaraax manifestation bi Maa ngi woo sénégalais yëpp.
Te ministre bi ñëwoon.
Waaw.
Sips la.
Antoine Sips la.
Bokkul ak poste Thiaroye.
Boto bu Yaraax bi.
Non, moom non, Yaraax la, mooy bis Yaraax boobu la, bis boobu la.
Am na beneen tamit bi ministre bi ñëwee woon.
Non, bis tata.
Non, boobu la.
Bis tata bi moo nekkoon.
Tata bi moom la, boobu la, diggante boobu la rek, mooy entre fële côté boobu la mooy.
Te moom dong mu yëg ko rek.
Waaw, boobu la.
Moom dong nga ko yëg.
Ànd ak benn policier ak Antoine ak chauffeur
Seen micro, caméraman, police.
Moom dong nga ko yëg, waa koñ ba sax yëguñu ko.
Voilà, foofu laay waxee quoi, maanaam mise en scène ci boppam, après jox gars yi chronomenteur yi, élément de langage ñuy ñëw. Maa ngi woo sénégalais yëpp ci manifestation bi, ku ko mën a fekke na nga ko fekke.
15 heures ah.
15 heures na ñëpp ñëw, parce que martyrs yi lañ ko defal, ñi ñu rey, justice ubbi ci.